Sëñ Ka, yow daa mel ne ba léegi bàyyeegoo de.
Waaw, tey nag Sadibou, tey la doog a tàmbali affaire yi. Tey nag dama bëgg waa daayira bi, waa Touba Atlanta, ne ñëpp ñëw. Bu ñu ñëwee fi taw yëpp ñu teral leen tey. Dinañ lekk ba minuit. Affaire yi jeexul ba léegi mu ngi fi. Képp ko bokk si daayira Touba Atlanta bu naa nga ñëw kër Sëñ Touba bi fii Iqra, ñu ngi fii di lakk. Affaire yi commencé na léegi. Dina dem ba minuit, ñëw leen rek. Na daayira na ñëpp ñëw.
Jërëjëf sëñ Jërëjëf.
Na ñëpp ñëw, na ñëpp ñëw. Na ñëpp ñëw.
Ah, mbokk taalibe yi, yéen a ngi ko déggandoo. Sëñ Kaaw Sissoko moom mi nga xam ne moo nekkoon ci liggéey bi démb, nekk ci barbecue bi moom ak sëñ Xaadim Amar. Ñi ngi woo mbooloo daayira bi yëpp, ñëw leen kër sëñ Touba, ñun ñëpp ñu nettoyé kër gi ba mu set, mën fee yendu, mën a waxtaan, ndax bëri na ci ñoo xam ne démb liggéey bee leen jàpp ba li ñu waroon a xewloo ci berne yi jotuñu ko cee xewlu. Léegi nag berne yi dafay des, mi ngi fi te mënuñu ko fi bàyyi. Kon ñëw leen ñuy continuer waat rek di liggéeyal Serigne Touba, lépp rek nekkaat ci biir màggal gi ba léegi. Jërë ngeen jëf.